Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant mbokki taalibe yi fi teew yëpp tey, di sant parents d'élèves yi, di sant it ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee woon bis bi, muy samay xarit yu ma àndaloon bu yàgg ba tey, nga xam ne ñoo jàngandoo, defandoo lu bare bari. Yàlla dogal tey ñoom ñëpp nekk ay kilifa ci wàllu xam-xam, nekk ay kilifa ci wàllu liggéey. Mu ne woon nañ leen ko tuddee ngir xale yi roy ci ñoom. Ñu bàyyi ko ba Ndakaaru ñëw fii tey. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Man nag, jëmm ju xeebu ji di Serigne Cheikh Sala Ndiaye, bu ma dee présenté wu, mën naa jëkk a wax ne doom laa ci Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, di sët ci Serigne Darou Assane Ndiaye. Loolu ci wàllu juddu mënees na koo tënkee noonu. Bu dee ci wàllu njàng ak xam-xam, Yàlla dimbali nañu ba ñu am lu ñuy wax master 2 en gestion de projet. Ñu am ko ci daara ji ñuy wax CESAC. Mu jëm ci wàllu projet, niñ koy tëggee, niñ koy doxalee, niñ koy xayma ba mu ñoŋ, ba lépp lu aju caal ci wàllu projet daal. Yàlla dogal ñu am ci master 2 ci CESAC, am tam lu ñuy wax ci licence en sociologie. Sociologie mooy dundinu askan wi. Ñu ngi ko amee ci daara Cheikh Anta Diop. Ginnaaw licence boobu it, am nañ li ñuy wax KSM, di certificat d'aptitude à l'enseignement moyen, option maths SVT. Loolu ñu ngi ko amee ci FASTEF, nekk kon professeur mathématique, jàngale daanaka lu mat 10 at, soo ko dem ci yeneen xeetu liggéey. Ci wàllu liggéey ba ci wàllu xam-xam ak ci wàllu lijaasa ba tey, am nañ lu ñuy wax diplôme technicien des pêches. Loolu sax moo ñu def ñu nekk inspecteur des pêches. Kon daal Yàlla dimbali nañu ñu nekk inspecteur des pêches, nekk sociologue, nekk professeur mathématique, nekk it gestionnaire de projet, di planificateur. Ñi koy sante suñu borom, du suñu mën-mën, ndimbalu Yàlla la. Loolu nag bi mu amee, Yàlla dogal it ma dem ci réew mu ñu naan Chine, ci institut des gardes-côtes chinoises, jàng fa lu ñuy wax les actions de l'État en mer, muy maanaam lépp luy responsabilité état ci biir géej. Demit réewum Corée du Sud, jàng fa ci wàllu management, maanaam wàllu gestion industrie halieutique ak gestion des pêches. Ci tënk daal, ci wàllu xam-xam ak ci wàllu jaar-jaar, ci wàllu diplôme, mënees na ko tënkee noonu. Ñuy sant suñu borom rek, loolu yëpp ci ndimbalu Yàlla lañ ko amee. Bi loolu amee nag, man ci laa am yéene ne xam-xam bi ma am akas néew, naa fexe ci dëkk bu sell bi, fexe ubbi fi daara joo xamante ne waa dëkk bi daañu mën a ñëw jàng fi ngir jëriñoo ci xam-xam boobu. Ci la tànne ay jàngalekat, waxtaan ak ñoom ci programme bi, waxtaan ak ñoom ci nu ñuy doxalee njàngale mi ak yëpp. Ba tey Yàlla dimbali ñu ci at mi nga xam ne mooy suñu ñaareelu at, ñu ngi am ci résultat ci CFE 100%. Ndax boo dee xool, benn élève bi nga xam ne amul mooy ki nekkoon CM1, ñu ne woon nañ ko boole ci élèves yi war a def examen. Kooku moo amul, waaye kooku warul woon sax def examen. Waaye ñu nekkoon ci CM2 ñëpp am nañ, am na sax ñeneen ñu nekkoon CM1 tamit ñu admis. Loolu nag ñu koy sante Yàlla, muy résultat boo xam ne danañu gën a ñaax ci ñu gën a takkaat suñu laxasaay. Du tax ñu naagu, waaye daañu gën a laxasaayu, gën a jëm ci kanam. Ndax école privée Serigne Abdou Razakh bi, ba ma koy ubbi, dafa am lu ma ci waxoon loo xam ne lu ma gëm la.
Li ma ci waxoon mooy ki nga xam ne moom laa ko tuddee, muy Sëriñ Abdou Razakh, barkeem bu ñu toppee daañu ñu dégg fépp ci àdduna. Loolu lu ma gëm la, te maa ngi ko jëlee ci la Sëriñ Tuubaa waxoon ca moom ba mu ganee àdduna. Ba mu ganee àdduna moom sëñ Abdou Razakh, sëñ Daaru Asan dafa dem ca sëñ bu mag ba yëgal ko ko. Sëñ bu mag ba ne ko boo demee na nga ko tuddee Abdou Razakh, bu màggee dana am wërsëg, day dimbalee rek waaye kenn du ko dimbale. Te ku xamoon sëñ Abdou Razakh ci jamonoom xam nga ne loolu sëñ bi waxoon ci moom lu am la. Man nag ci loolu laa sukkandiku ba wax ne daara ji ma ko tuddee moom it dana jëm ci kanam, àdduna yëpp daañu ko dégg te ndam rek la ñuy am. Loolu dama ko dogu ci barkeb sëñ Daaru Asan, sukkandiku ci waxi Sëriñ Tuubaa. Moo tax may woo saa su ne mbokk yi nga xam ne ñi ngi dëkkee fii ak man, ñi nga xam ne ñi ngi dëkk ci biir Touba te man ko, ku ci mën a ñëw indi sa doom fii ci daara ji, maa ngi koy sàkku ci yow nga ñëw indi ko fi. Ñun nag liñ ci jublu du lenn lu dul rek xale yi am njàng, am xam-xam, xale yi am diine, xale yi am yar, xale yi doon ëllëg li ñuy wax ay al insaanul kaamil. Donte sax dana doon lu jafe, buñ ko mënta doon it ñu jege ko. Suñu yéenee du ubbi daara ji ngir wut ci daraja, ngir wut ci alal. Yàlla seet na liñ ci jublu rek mooy xale yi jàng am xam-xam. Sànq damay am ku may waxtaanal, mu ne ma ñaata ngeen di fay ci élèves yi? Mu ne man de yaakaar naa diggante 4000, 5000 ba 6000 la romb ko. Mu daal di waaru ci loolu, da ko moom loolu da ko yéem, ndax moom yor na daara, xam na li ci daara. Waaw, loolu nag yéem na ko, waaye man yéemu ma, ndax dama jàpp ni li ma ci jiital bu dee lu wér la, suñ borom du ma bàyyi, du ma seetaan. Te am naa yàqin ci ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ca sëñ Abdou Razakh, am naa yàqin ci ne lu wér a wér la. Kon ñi ngi sant suñu borom bu baax daal bi nga xamee ne tey ñi ngi ci suñu ñaareelu année, Yàlla dogal ñu am résultat yi ñu am tey. Waaw, programme mu tey bi moo doon li nga xam ne xale yi jot nañ koo jàng ci diirub 2 at, ñu natt leen ci, ñu xayma ko ba xam fu ci xale yi toll, ba xam ban niveau la xale yi am bañ fi duggee ak léegi. Loolu yaakaar naa ñoom xale yi wane nañ ko ci kanamu seeni wayjur, wane nañ ko ci kanamu ay boroomi xam-xam, wane nañ ko ci kanamu ay jàngalekat yu mag a mag, ndax tey am na ay jàngalekat yu jóge woon ci biir dëkk bi, yu jóge Dakar, jóge fu ne, ñëw teewe ko. Waaye ñoom ñëpp satisfaction bi ñu am dafa dal xel lool, macha Allah. Kon bis bi loolu rek moo ko taxoon a jóg, muy xayma ñoom liñ jot a jàng ci 2 at yi. Li ko tax a jóg it mooy ñi nga xamante ne nii am nañ ay résultats yu baax, ñi doon def examen at mi, ak ñi nga xamante ne nii ci seen classe am nañ ay moyennes yu baax, ñu sargal leen, ñu féliciter leen, ñu jox leen ay cadeau, berneel leen ba nga xamante ne seeni moroom danañ roy ci ñoom ëllëg def ñoom ni ñu def. Beneen bi ci des mooy fexe it dundalaat mbokk gi ci koñ bi, ndax tey foog na ñi waa koñ bi yëpp daje nañ fi, ñi nga xamante ne waroo woon nañ ci ay xalaat, tey occasion la pour ñu daje ngir gën a waxtaan, gën a gindikonte, gën a juboo. Kon bis bi tam dafa indi lu ñuy wax cohésion sociale, ndax tey mën naa ne couche sociale yi nekk ci koñ bi yëpp daje nañ fi tey. Imaam yi ñëw nañu, ñiy jiite mbootaay yi ñëw nañ, jàngalekatu daara yi ñëw nañ, ñi nga xamante ne ni ay kilifa lañ ci koñ bi ñëpp teew nañ. Loolu nag dafa am solo, ndax daje boobu ñuy dajaloo dafay am lu bari lu muy def ci diggante yi, dafay gën a jokk mbokk gi, dafay gën a rafetal diggante yi. Kon daal xam naa bu ma ko sañee tënk daal ci noonu laa koy tënkee muy solos bis bi.
Waaw, message bi may lancer rek mooy parents d'élèves yi nañ gën a farlu ci seen njàngu doom yi, ndax dañoo nekk ci àdduna boo xamante ne ñu ngi koy wax ci tubaab mondialisation wala boog globalisation, américains yi di ko wax globalisation. Loolu boo ko déggee mooy àdduna dafa soppeeku. Tey boo dee xool, da ngay jël sa téléphone bëgg a xam li xew ci àdduna bi yëpp ci benn jataay. Tey àdduna yegg na foo xam ne da ngay taal sa téléphone jàkkaarloo ko nekk Amérique di wax ak moom. Kon foog naa jamono bu tollee foofu dafa laaj tamit nit ñi gëstu ci wàllu xam-xam ba mën a maase ak jamono. Ndax kat jamono ja nga xam ne dañ daan nekk ca daara ja di taal di jàng alxuraan ba wàcc, daal di fay jógee dem wuti beneen métier boo def ak yu mel noonu, ak jamono bi dafa am wuute. Moo tax jamono bi dañu ne ñun danañ fexe ba xale bi xam diineem, jàng alxuraan, waaye itam am xam-xam ci wàllu àdduna, am xam-xam ci wàllu science, am xam-xam ci wàllu mathématique, am xam-xam ci wàllu yenn làkk yi nga xam ne dañ koy làkk ci réew yëpp, lu ci mel ni anglais, am xam-xam ci kàllaamay nasaraan. Ndax boo dee xool suñu réew mi, lépp lu fiy dox daanaka ci nasaraan lañ koy bindee. Tey diplôme boo mënti am bu dul diplôme mu nasaraan, daanaka yenn poste yi ci réew mi doo ko mën a occuper. Te dama doon waxtaan ak benn boroom xam-xam bu mag ci wàllu daara, mu ne ma: "Sëñ bi, yéen seen liggéey bi da ngeen cee war a gën a dox ay jéego, ndax ñun waa daara, ñun ñooñu daara, dañoo war a fexe ba lépp lu fépp fu ab sénégalais di toog, ñu toog fa. Dañoo war a nekk ñoo nga xam ne mën nañu doon ay ministre, nekk ay directeur, nekk ay technicien, nekk ay ingénieur. Te loolu lu mel nii rek moo ko mën a indi. Dañoo war a fexe ba ñi nga xam ne jàng nañ alxuraan ba wàcc, ñu indi leen ci daara yu mel nii, ñu tàggat leen ci wàllu science, ci wàllu mathématique, ci wàllu histoire, ci wàllu géographie, ci wàllu géologie, ci wàllu bépp xeetu xam-xam, ñu tàggat leen ci ba fépp fu seeni moroom di mën a toog ci réew mi, ñu mën faa toog." Loolu nag ab liggéey la bu nga xam ne nii ñun de door nañ ko fii ci Touba, te daañu ci def suñu kéemtalaay kàttan, te njort nañu ne suñ borom dinañu dimbali ba lépp luñ ci bëgg ñu am ko. Kon ñi ngi ñaaxaat parents d'élèves yi ñu farlu ci njàng moomu, seen njàngum doom, indi leen ci daara ji. Ñi nga xam ne ñëwaguñu woon nañ ñëw jàng si, ñi nga xam ne ñi ngi fi nañ leen gën a taxaw, ñu gën a jàng, gën a jëm ci kanam. Loolu daal ñu ngi koy sàkku ci parents yi, di leen sant nag bu baax ci seen kóolute, ci seen mobilisation tey. Wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, ndax ki la wóolu jël yëkkati doomam jox la, kooku desalatu la dara. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Ay nit ñu baax lañ ñoo xam ne samay dëkkandoo yu yàgg lañ. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a taxaw. Di sant ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci wàllu média yi, rawatina yéen ñi waa Daaru Ndiaye TV, waa Bawol Média, waa RTS yi fi teewoon ak waa média yëpp rek, waaye rawatina yéen ñi, ndax wax dëgg Yàlla yéen amuñu seen fay, ndax communication dafa di loo xamante ne lu mu amul rek du am njariñ. Loo mënti def ci àdduna, na nga ci def ay milliards, bu amul communication day mel ne defoo dara. La communication est à la base de tout, elle se trouve au début, à la fin de tout. Moo tax sama waajur wa sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razak na mu fonkee woon communication, man it ni laa ko fonkee, ni laa fonkee ñi nekk ci wàllu communication. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom barkeel seen liggéey bi. Fépp fu ngeen bëgg a yegg, yal na leen suñu borom yeggale fu ko sut ci barkeel suñu Daaru Asan. Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na lool ci yéen. Li nga xamante ne nii rek moo am solo, yéen a ngi ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bi. Képp ku fi ne, lépp lu koy jëmale kanam rek, kenn war la cee jiitu, te lii da cee bokk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di sant suñu waayjur yi tamit, ku ci mel ne sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razak, ñu ngi koy sant bu baax, di sant suñu waayjur yi jigéen, di sant suñu soxna yi, di sant ñëpp daal.
Di wax rek ne ñun de ay jaam yu xeebu lañu rek, waaye suñu yéene fii ci dëkk bi rek mooy def fi loo xamante ne képp ku fi yeewoo di nga doon nit ku mat sëkk, ndax ab société mënee su koo defar te amul ay nit ñu mat. Te liy defar nit ginnaaw kër ga mooy école bi. Moom la sociologue yi di wax ne le premier lieu de socialisation mooy la famille, c'est la famille, mais l'école est le second lieu de socialisation. Kon ginnaaw ba ñu tàggatee xale bi ci kër ga, dafa war a nag dem ca daara ja, ñu def ci moom xam-xam, def ci moom yar wala yeggali yar ba mu amoon ca kër ga. Bu ko defee, xale boobu bu màggee mooy mën a bokk ci ñuy téye réew ma. Waaye bu fekkee am réew dafa dem ba nasax ci wàllu xam-xam, réew moomu mënta jëm ca kanam. Kon maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax ñëpp ñu fonk xam-xam, fonk boroom xam-xam, te fexe ba xale yëpp jàng am xam-xam. Loolu daal mooy message bi nga xam ne maa ngi koy lancé, di ñaan Yàlla suturaal ñu, dimbali ñu ba fépp fu ñu bëgg yegg ñu yegg fa. Ñu ngi leen di sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.